Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. وصلى اللهم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله عن أصحاب رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفره. Lii ay baytu Cheikh Ibrahima la, yóbbalu taalibe la, ñu wuti ci Baay Cheikh Tidiane Fadior. Ñu jël te baytu Cheikh Ibrahima yi radiyallahu anhu, nga xam ne mu ngi koy arto, dégg nga, ñi nga xamante ne ay wootekat lañ. Baay radiyallahu anhu mu ne: xadaari xadaari min daawa iftira'in fa hiya haqqan tadullu ala raddaaka fa inna al mayna min xurrin qabixun wa nisbatuhu li mawlana hashaaka wa kullun yad'una wisaala layla wa layla la tuqirru lahum bidhaaka wa waylaka mal baqaa'u dalilu waslin fatub min daali mawlana hadaaka wa inna lil muhaymini summa inna ilayhi raji'un wa wayxataaka. Baay mu ne maa ngi lay moytundikuloo, moytundikul, moytundikul, xadaari xadaari. Mu ne ci woote boo xamante ne fen la, mi daawa iftirain, woote boo xamante ne dara du ci dëgg, kadibun, fen la, ngeen jéggal ñu ci wax ji. Mu ne fa xaqan tadullu ala raddaaka, mu ne loolu mooy dëgg ne daf lay tegtalal yow sa rikkeeku, sa dellu ginnaaw. Waxtu woo toogee di woote loo xam ne du dëgg, na la wóor ne yow mooy sa tegtalaakoon ne yow yaa ngi dellu ginnaaw. Moo tax nañ moytandiku woote yi, woote maqaama yi surtout. Kenn ku nekk ngay woote maqaama ak yu demee noonu. Am na ku ko wootee nag ne, am na ku wax ne wala ku ko firee ne bàyyi lim jublu ci loolu mooy ngay woote ne man maa di Yàlla te xamoo man Yàlla gi nga nekk noo koy layee. Mu ne loolu lay firi. Déedéet, du yow yaa wax ni nga doone Yàlla de, te Yàlla du yaa ko doon, moom moo la doon. Foofu la mbir mi ne, Yàlla du yaa ko doon, moom moo la doon. Waaw, parce que du yaa ko jeexal, moom moo la jeexal. Yow mënoo ko jeexal. Yow benn cër nga ci moom. Bi mu ñëwee mu delloo la fa nga jegee ko ci moom rek, lekkatoo léegi payam bi nekk. Après moom mu def te jël lii, yaa ngi dégg, waxee sa làmmeñ, mu mel ni yow la, fekk yow doo ci dara. Loolu yëpp moom la. Kon du yow yaa expliqué ni nga ko nekkee, moom mooy wax ni mu la nekkee. Waaw, moom mooy wax ni mu la nekkee, parce que mooy nekk sa xawaasu xam say. Yaa ngi dégg. Waaw, waxtu woo wàccee nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ngay nettalee melo yonent bi ci biir Yàlla bi, waaye Yàlla moom munoo nettali noo ko nekkee. Moo tax mu ne xadaari xadaari, maa ngi lay moytandikuloo, di la moytandikuloo min daawa iftirain, ci woote fen. Fa yaxaqan, loolu dafay firi ci dëgg ne te dullu dafay tegtale ala raddaaka, ci sa dellu ginnaaw yow. Fa innal mayna min xurrin qabihun wa nisbatuhu li mawlaana hashaaka. Waaw, mu ne fa innal mayna, naka fen, min xurrin, ci gor, qabihun, lu bon la. Gor du fen. Waaw, gor du fen, lu mën a xew bul fen. Waaw, mu teg ci mu ne rawatina nag nga askanale ko Yàlla subhanahu wa taala, te moom ku deñ la ci loolu. Waaw, Yàlla ku deñ la ci fen. Waaw, yow itam wax dëgg Yàlla moo dindi ko loolu, deñal ci loolu hashaaka. Nga jël fen di ko askanal ci Yàlla. Yonentu sax wax na ne képp koo xam ne suñu diine ji boole nga ci lu ci bokkut, non seulement dinañ ko seppi sànni, waaye yow itam dinañ la seppi sànni fële, te sa wàccuwaay mooy safara. Rawatina kuy askanale maqaama Yàlla nag, dégg nga, nga koy woote woo te du dëgg. Waaw, loolu warut. Bàyyi teg ci ne wa kullun yad'uuna wisaala layla wa layla la tuqirru lahum bi daaka. Waaw, mu ne ñu bëri, wa kullun, ñu bëri, yad'uuna wisaala layla, ñu ngi woote woo jokkoo nañ ak layla. Mu ne wa layla, waaye layla la tuqirru lahum bi daaka, nangulul leen loolu.
Layla nangulut leen loolu de.
War ngay sant Yàlla.
Layla nangulut leen loolu.
Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Maanaam ñu bëri ñu ngi woote woo àgg nañ ci Yàlla, parce que Layla la ci gën a bëri sufiyanke dañ koy léebee pe Yàlla bi, ndax taaram, dégg nga, ndax bëgg giñ ko war a bëgg ñoom sufiyanke yi, mbëggeel gi ñu am jëm ci moom, moo tax ñu jël pe Yàlla bi tuddee ko Layla. Layla nag turu jigéen la. Bàyyi mu ne ñu bëri ñu ngi woote woo ne ñu ngi jokkoo ak Layla, mu ne waaye Layla nangulul leen loolu. Waaw, ñoom jokkoo wuñ ak Layla de, Layla nangulul leen loolu. Wa Layla la tuqirru lahum bi daaka, mu ne Layla saxalul leen loolu noonu. Waaw, te loolu jar na bàyyi xel. Ñu bari ñu ngi wax ne àgg nañ ci Yàlla te fekk àgguñ ci Yàlla, comme li may faral di wax rek mbokk taalibe yi, dangay gis ku ñu wax ne fannaaw na léegi, ñu naan ko diw, mu naan diw amut, mu yuuxu Allah Allah Allah, lu am Yàlla ana mu maa ngi nii, dégg nga, ñu yaakaar ne ko àgg la ci Yàlla, fekk àggut ci Yàlla, ci pay yonent bi la àgg. Lu tax ci pay yonent bi la àgg? Parce que mu ngi dégg kiy wax ak moom ba noppi muy tontu moom. Waaw, mu ngi dégg kiy wax ak moom ba noppi muy tontu, te loolu ci pay yonent bi la amee. Pay Yàlla bi amul dégg, amul wax, amul tontu. Waaw, Yàlla bi amul dégg, amul wax, amul tontu. Moo tax bàyyi ne wa yu'jibuni samtu tawilu fa innahu dalilun ala irfani wal xaalu muxbiru. Yem na ma ku noppiku lu yàgg, mu ne loolu mooy liy tegtal ne ko àggaa ngi nii. Waaw, mu ne parce que xaalam moo ko wane. Kon nga jàng ne pay Yàlla bi àgg fa xaal bi noppi la, du wax ju bëri. Waaye foo tool di wax rek yaakaar ne loolu mooy àgg ci Yàlla. Yàlla du explication. Yàgg naa ko wax, ñenn yaakaar ne dama leen di sànni xeer, sànniwuma xeer kenn, waaye loolu mooy dëgg. Mbokk taalibe, nañ delluwaat ci jaamu Yàlla ba suñu xaali àggale ñu ci pay Yàlla bi, te boo ci àggee noppi ngay def, doo wax dara, parce que dootoo déggati, dootoo gisati, dootoo xàmmeeti, dootoo defati dara. Moo tax bàyyi ne fa waylaka mal baqaau dalilu waslin fa tub min za li mawlaana hadaka. Fa waylaka, toskare ñeel na la, mal baqaaw dalilu waslin. Mu ne baqaaw du tegtale ne yow ko àgg nga ci Yàlla. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee naan waaw baadal fanaa al baqaa, baadal fanaa, ñuy sonn nañu ak baqaaw baqaaw baqaaw, ñu yaakaar ne baqaaw moom mooy àgg ci Yàlla. Déedéet, bàyyi ne déedéet. Fa waylaka mal baqaaw dalilu waslin, yow toskare ñeel na la, baqaaw du tegtale ne ko àgg ci Yàlla nga. Waaw, ginnaaw rek dégg nga rek yow ku baqaaw na nga, ku fannaaw na nga baqaaw rek, nga bëgg a rey nit ñi, baqaaw leen, baqaaw leen, baqaaw leen. Yow mi incité ci baqaaw sax, est-ce que àgg nga ci Yàlla? Est-ce que fannaaw nga yow d'abord? Yow war nañ laa lijjanti. Waaw, parce que fannaaw du yëfu caaxaan, te du tegtale itam ne rek yow fannaaw nga rek ne wala baqaaw rek ne moom mooy àgg ci Yàlla. Déedéet, du loolu. Waaw, du loolu de. Moo tax nañuy bàyyi xel bu baax ci xaalu suufiyanke. Bàyyi mu ne fa tub na nga tuub min za ci loolu de, li mawlaana ñeel suñu boroom, hadaaka mu jubal la. Bul yaakaar mu ngi ne baqaaw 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 mooy lan. Ñu jàpp ne baqaaw mooy na ngay julli, na ngay woor, na ngay nangam. Loolu avant ngay fannaaw fi nga ko fekk, bi nga fannaaw itam fi nga ko fekk. Ba baqaaw itam loolu rek la. Waaw, waaye du tegtale na ko àgg nga ci Yàlla de. Déedéet, maa ko fii di julli ki julli yu bari, woor woor yu bari. Waaw, lu nekk nga dugg ci, nga yaakaar ne loolu mooy tegtale ko xam Yàlla. Du loolu mooy xam Yàlla. Xam Yàlla bokkut dara ak loolu. Fa waylaka mal baqaaw dalilu waslin, toskere ñeel na la yow, bul yaakaar ne des mooy tegtale àgg ci Yàlla. Déedéet. Fa tub min daa, na nga tuub ci loolu le, li mawlaana ñeel sa boroom wala suñu boroom, hadaaka mu jubal la. Wa inna lil muhaymini summa inna ilayhi raji'una wa wayxataaka. Waaw, na nga xam ne ñun ci Yàlla lañ jógee ko te ci Yàlla la ñuy dellu. Mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Ci la tëggee bayit bi, wa inna lil muhaymini, ñun ñu ngi jógee ko ci muhaymin, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Summa inna ilayhi raji'una, te ci moom itam la ñuy dellu. Waaw, waay xa toskara ñeel na la waay tey taaka. Waaw, dañal ci loolu. Loolu nañ ci bàyyi xel. Su ko defee ñëw tënk fii yóbbalu taalibe bi. Xam naa Baye Cheikh moom ni mu ko mënoon defee moom, man mënewu ma ko, waaye maa ngi koy ndokkeel bu baax, ko ñaanal Yàlla Yal na Yàlla yokk ko ci zaar, ci baatin, ci barke Baay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadri miqdaari azim.
Daayiratul Fadli.
Abonné ci notre chaîne Dahiratoul Fadly.
War ngay sant Yàlla, ñun lay tigil.
Abonné ci notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Sidi Baram.